Wama bu tegtalee loo xam ne nag la si ma taqoo naag maxnaam cosaanam, fa huwa kon moom iltisaamun mooy dalaalatul iltisaam. Inil tusima ndem taqoof na ko wala ndem warloof na ko bi xaqalin ci xel. Maanaam baat bi dañ ko wax jubli ci loo xam ne du maxnaam dëgg-dëgg, waaye dafa taqoog loola, dafa taqoog loola ba mel ne boo xamee li daal di xam loola. Mel ne wane ka dilaalatil arbaxati ala zawjiyati, ki nga xam ne léegi moom la ñeent di tegtalee ak tollantiku. Loolu ak taqoo la, daanaka boo xamee ñeent xamu tollantiku, boo xamee tollantiku xam ñeent, xam ne ñeent da koo def. Ak wa dilaalatil xama xalal basari, maanaam ngumba ni muy tegtalee ab gis, ndax xam nga lu war a gis moom boo gisee mu gumba rek sam xel daal dem ci la waral ngumba ga mooy ab gis moo fa nekkut. Maanaam ñaari maxnaa yu safaanoo, bii dalay won bale, ndax boo xamee bii daal di xam bale. Waaw, loolu moom itam moom la ñuy tuddee dalaalatul tisaam. Nga jàll nag ci faslun li ab dog la fi mabaaxisil alfaasi ci gëstukaay yu baat yi. Maanaam bul fàtte ne mantiq moom maxnaa yi xalaat yi moo ko tax a jóg, waaye nag xam nga baat yi ci boppam moom ngay jëfandikoo, moo lay jox xalaat yi, xalaat yi nga xalaat baat yee koy jëfandikoo, baat yee koy wane. Loolu moo tax nag ci njëlbeen gi baat yi la ñuy njëkk a wax rek ba sori ci lool, di wax benn benn baat yi door a dugg itam ci boo leen composé muy jumla nag. Xam nga li nga weesu léegi ci benn benn baat yi la, ba tey li nga jëm nii ci benn benn baat lay doon. Musta'malul alfaasi lu ñu jëfandikoo yi baat yi, xay su yoo jëdu foofu xam ne def na ko fekk, imma murakkabun benn muy lu ñu toggale, wa imma mufradun wala benn muy mufrad. Maanaam baat bu ñuy jëfandikoo rek foo ko fekk benn ñu jëfandikoo ko muy mufrad di benn baat, mbaa muy buñ composé buñ toggalee. Tarkiib bi mën naa nekk tarkiibun isnaadiyun, toggale wéere muy jumla niki saydun xaayimun. Mën naa nekk tarkiibun idaafiyun niki xulaamu saydun wala abdurahman wala abdul quddus. Mën naa nekk maanaam tarkiibun masjiyun, maanaam boole gi ñaari baat, léeg-léeg muy jumla, léeg-léeg muy toggale idaafa gi ma wax, léeg-léeg muy toggale wéere, léeg-léeg muy toggale jaxase niki baax na bakku wala yu demee noonu, wala mahdi karim wala yu demee noonu, wala muy benn baat na nga xam ne kenn boolewu ko dara mu ràññeele ko. Fa awalul aji jëkk maa mooy la nga xam ne dal la tegtale na jus uhu xaajam ba xalaa jusu i maxnaahu ci xaajub maxnaam. Maanaam ki nga njëkk wax mooy murakkab la wax ne moom li lay xamal ne murakkab la mooy boo teqalee ñaari baat ñi nga gis bee, nga gis maxnaam itam xaaj ci digg ba. Mel ni xulaamu saydun ngóoru sayid, boo ko teqalee ni xulaamun muy as ngóorus kese, boo tegee fee saydun muy saydun kese, boo leen boole mu door a doon ngóoru sayid. Abdurahman boo leen teggalee rek maxnaam mi daal di xaaj moom it def ñaari xaaj, boo tegee fee xabdun muy ab jaam, nga teg fee arrahman muy Yàlla. Saydun xaayimun ba tey gis nga ko, boo tegee fee saydun mu wane sayidi kese, boo tegee fee xaayimun mu wane xaayimun kese, te ba nga ko boole dafa doonoon sayid aji taxaw la. Kon li nga xam ne murakkab mooy boo tàggalee rek gis maanaam mi daal di xaaj, nam toll woon du ko tollooti. Bi xag sima ci safaanub la nga xam ne nag talaa topp na. Nee na nag boo xamlee kee xamle nga safaan ba, maanaam mufrad ma ca topp moom benn muy lu mënta xaaj, ni ki xam nga baa arafu jar woowu wala laam arafu jar ñoom mënuñoo xaaj sax far, baa moom mënoo koo xaaj, laam laamul jar wala baawul jar yi daal mënoo cee xaaj kenn. Moo tax fii mu ne fal mufradu maa laa yadullu jusuhu xalaa jus i maxnaahu. Mufrad mooy loo xam ne moom ab xaajam du tegtale xaajub maxnaam, muy safaanu mufrad mu safaanu murakkab mi nga wax léegi. Loolu nag mën naa am bi an lam yakun lahu juz'un ka baa il jarari aw laamihi, maanaam mën naa doon loo xam ne farul am ab xaaj, mu ne baawub jar mbaa laamu jar, ay baat lañu xam nga waaye mënu leen a xaaj, xam ngeen araf lañ. Aw lahu juz'un waaye laa yadullu xalaa maxnan, wala mën ngaa xaaj baat bi sax ndax ay arafi araf la, waaye boo ko taqalee du tegtaleeti xaajub loola. Mel ni saydun raasayin gi mën naa taqali ko yàggeeg daal gi, waaye boo dindee raasayin gi teg fee mbaa yàgg dong mbaa daal nga fee du tax mu tegtale xaajub maxnaama. Lu mel noonu mooy mufrad.
Mufrad yomb naa xam, mooy baat boo xam ne daal léegi mënoo koo xaaj, mbaa boo ko xaajee itam xaaj ba nga teg fee du tax mu mën a firi xaajub maxnaa moom na baat bi daan tegtale. Waaw, mel ne ahmadu ñeenti araf la, kon mënees na koo xaaj, la neexee teg fee ah wala teg fee madu, waaye su boobaa du tax xaaj ba nga teg fee di firéeti genn wàllu ahmadu moomee. Wa huwa moom nag te ax nii maa ngi jublu al mufrada mufrad xalaa xismay nekk na ci ñaari xaaj, kulliyan benn muy kulliyu aw jus iyan wala muy jus iyu xay su wujjida fu nga xam ne fekkeef na ko. Wax naa léegi ne kulliyan aw jus iya ngay jàng ci boo ko badalee ci mufrad, waaye mën ngaa jàng kulliyu niw jus iyi, dañ ko tanwin ndax way wi te badal ko ci xismay ni xay su wujjida. Maanaam benn baat lay njëkk a wax door a dem ci bañ ko composé, ndax wax lam la waxan ci gannaaw ne la faaw ku njëkk ki muy tasawur muy lenn moom nga war a jiital ci booy jàngale ak boo dee bind ak yépp. Loolu mu tax mu li annahu muqaddamun bi tabhi, loolu moo tax mu ñëwaat ci ne la mufrad ñaari xaaj la, benn muy kulli yu mbaa muy gis yu. Kulli yu gis fa mufhimu istiraakin aji déggle ak bokkaale, al kulli yu mooy kulli yu, ka asadin ni ki boole asadin gaynde. Waaw, wax ak suxoo ab safaanam nag al jus iyu mooy jus iyu, maanaam baat boo xam ne boo ko tuddee mu wane ne mbooloo ko bokk, mel ne boo ne asadun gaynde rek dana ëmb limub gaynde yëpp te mbooloo mu du jeex lañ, loolu kulli yu la. Al jus yu nag mooy loo xam ne boo ko waxee kenn dong lay tegtale, mel ni ahmadu boo ko waxee wala boo nee saydun, doonte bari na ñu tudd ahmadu cosaanu tër ga moom kenn taxan mu jóg. Moo tax mu misaalu gi al jus yi mu ne fa huwa ma la yufhimu al ishtiraaka bayna afraadihi bi hasabi wadhihi ka zaydin fa innahu mawduhun li mahna mushaxxasin laa yatanaawalu xayrahu, la bokk li mahnan mushaxxasin laa yatanaawalu xayrahu, wala yaduru nag xuruudul ishtiraaki al lafsi xinda taxaddudi wadhihi li asxaasin li annahu bi i'tibaari kulli wadhin laa yadullu illa ala muhayyanin mushaxxasin. Nee na gaar gi mu gaar baat bi lenn lañ ko tudde woon, waaye wëlbatiku ne bari turandoo, loolu amu ci solo, ndax da ngay seet kenn ku nekk ba nga koy tudd rek jëmm jooju dong nga ci jublu woon, te ñoom ñu tudd noonu waxal na ne boo ko seetloo ñañ bokkal xeet amul leneen luy ràññikoo ñooña. Maanaam ci tudd mbooloo mi tudd Saydun te bari, boo ko seetloo ak ñu tudd Abdurahmaan ak ñu tudd yëpp moom taxu leen a génn an nawxul insaani yi. Fan sub fu jëlee nag da nga koy wacc def ko istixaal, jàng wan sub askanal awalan aji jëkk te mooy kulliyu li zaati jëme ko ci jëmm, inin daraja ndem taxañu na fii xaa ci jëmm ja, danga koy tudde kulliyun zaatiyun bu fekkee la muy tegtale daa bokk ci dëgg-dëgg jëmm ja. Waaw, mel ne al insaan xam nga kulliyu la, wala boog nga ne xayawaan ba tey kulliyu la, waaye xam nga boo ko seetloo maanaam mi ngi bokk ci al xayawaaniyatu, boo ko seetloo mi ngi bokk ci xaqiiqatul insaan. Dëgg-dëgg nit balaa nit a doon nit faaw mu doon xayawaan, mënu caa ñàkk. Waaw, kon nag xayawaan jooju da nga koy tuddee kulliyun zaatiyun bi nisbati lil insaan. Ba tey annaatiq moom la, annaatiq kulliyu la, waaye annaatiqu bi nisbati lil insaan ba tey kulliyun zaatiyun la. Kulli la boo xam daa bokk ci dëgg-dëgg loola, nga xam ne boo ko ci génnee loola doonat loola, su boobaa da nga koy tuddee al kulliyu az-zaatiyu. Aw li xaaridin wala nga askan ko jëmee ko ci aji gaar isaa xaraja ndéem génn dëgg-dëgg loola. Maanaam bu fekkee ne kulli yu la waaye boo seetloo lam bokk boo ko ci boolewuti du tee mu doon loola. Waaw, mel ne al muxtarihu aji fent, al muxtarihu kulli yu la bi nisbatil insaan, ndax nit moo baaxoo fent xëy na. Waaw, waaye xam nga moom boo ko seetloo nit bu nekkul muxtarih it du ko tee doon al insaan, maanaam nit ñàkk a nekk aji fent teewu ko doon nit, teewu nag fent moom mbiram la rek. Lu mel noonu moom ñu tuddi al kulliyu al xaradiyu, kulli boo xam ne xaradiyu rek la, xam ne moom bokkul ci dëgg-dëgg loola. Mooy moo tax borom saraa bi ne Unsub al awwala li xaaridin isaa xaraja xani zaati fa lam yakun juz'an laha bal kaana xaasan. Moom mu misaale ko kat daaxiki lil insaan ka ajree. Xam nga ab daaxik kulliyu la, waaye boo ko seetloo bi nisbatil insaan kulliyun xaradiyun rek la, ndax maanaam ñàkkaree teewuta doon teewu koo doon nit. Aw kaana xaradan xaaman kalmaashi lahu, wala boog muy xarab boo xam ne sax loola dong moomu ko, mel ne almaashi aji dox. Xam nga almaashi bi nisbati lil insaan xarad yi la, waaye moom dong jegoo ko ndax leneen te dana dox. Fan subhu li xaaridin bi an taqula kulliyun xaradiyun. Borom saraa bi ne fa xulima annama kaana juz al mahiyati jinsan aw faslan fa huwa kulliyun zaatiyun, wa ma kaana xaarijan xanha moo xam xaasatan aw xaradan xaaman la fa huwa kulliyun xaradiyun. Maanaam loo xam ne ab xaaj la ci dëgg-dëggi loola, moo xam jins la mbaa faslu, jins ak faslu danga ko gis léegi ci kanam bu soobee Yàlla. Loolu moom la ñuy wooyee kulliyun zaatiyun. Wa ma kaana xaarijan xanha, loo xam ne génn na ci dëgg-dëggi loola nag mën naa nekk xaasatan, mën naa nekk xaradan xaaman. Loolu la ñuy tuddee kulliyun xaradiyun. Da nga gis léegi ne lan moo tudd xaasatu ak lan moo tudd xaradu jooju le. Wal kulliyaatu kulliyaat yi nag xamsatun juróom lañu, duunan tiqaasin ci lu dul ak wàññi ko. Maanaam kulliyaat yi toppatoo nañ baat yi daal ba kalaasi leen mboolem xeeti baat yi nekk kulliyu juróomi xaaj lañu. Jinsun benn muy jinsu. Jinsu mooy aw xeet, mooy baat boo xam ne boo ko seetloo ay façon yu bare bari mooy ëmb ci seen biir, ay façon yu bare bari mooy ëmb ci biiram. Façon yëpp mën nga leen tudde nii, waaye nag boo demee ba ci seen biir moom ñu tàqali ko waat, ku ne am loo koy ràññeele. Boo xoolee fi saraa bi mu ne wa huwa al kulliyu al maqulu ala kathirina muxtalifina fil xaqiqati, mooy kulliyu boo wax muy tegtale mbooloo mu bari moo xam ne bokkuñu ab dëgg-dëgg, mën nañoo bokk tur yi waaye boo ko seetloo kenn ku nekk ràññi ko nag moroom. Fii jawaabi ma huwa, ci boo laajoon luy lii kal xayawaan. Al xayawaan jinsu la, ndax fa innahu yuqaalu xalal insaan wal faras wal ximaar wal asad wal namir wa xayriha. Xam nga buñ la laajoon mal insaan wa mal faras wa mal ximaar wa mal asad ak lu mu bari bari yëpp mën ngaa tontu ne xayawaan te doo juum, ndax yëpp xayawaan lañu. Al insaan xayawaan la, al faras xayawaan la, al ximaar xayawaan la, al asad xayawaan la, yëpp moom xayawaan lañu. Baat bi mel noonu nga xam ne dafa ëmb xeetu lëm, loolu moo tudd ba tax ne wa yasduqu alayha fi jawaabi xawlil xaayili mal insaan wal faras wal ximaar. Su boobaa foo soo waxoon fil jawaabi ne xayawaan dara du ci nekk. Loolu mooy jinsu. Wa faslun ak faslu. Faslu nag maanaam mooy li nga xam ne maanaam dafa jagoo ci benn façon tey melawu ci am solo nga xam ne moo koy ràññee nekk façon yi ca des, mel ni an naatiq bi nisbati lil insaan. Xam nga an naatiq boo ko seetloo mooy melo yi nga xam ne moo ràññee al insaan ci xeet yu mbokk lépp xayawaan gi. Te boo seetloo sifa maanaam an naatiqiya doon am gi ak mën a xalaat mboolem lépp képp insaan rek amee nga ko. Maanaam faslu mooy melo woo xam ne day nekk sifa jawhariya boo xam ne bii xeet wa ko melowoo ñoom ñëpp koy am, kenn du ko am bàyyi sa morom, te it moo leen di ràññeel ak façon yi ca des. Waaw, boo xoolee fii saraa bi dana ne wa huwa juz'ul maahiyati as-saadiqu alayha fii jawaabi ayu shay'in huwa al mumayyisu laha an xayriha. Soo laajte woon ne waaw lii ana luy aw melaw ma nga xam ne moo koy ràññee la ñu ci des, ñu mën laa tontoo baat boobee ñu ne mooy faslu kan naatiqi bi nisbati lil insaan. Li ñuy wax daanu gën a leeral léegi buñ ko gisee ci xilmu mabaadi il mantiq dana ci gën a leer, dana ko leeral bu baax. Xaradu ak xarad. Xarad nag Mooy kulli yu boo xam ne soo ko seetloo ki nga ko wax jëmee ci moom, moom dong jagowu ko, keneen tam dana ko, keneen ku bokkut ak moom itam ci anwaax yooye mën na koo mel, mën na koo meloo. Mel ni almashi aji dox ak almutaharrik aji yëngatu boo ko waxoon jëmee ci nit. Waaw, maanaam nit boo ne woon al insaan xayawaanun machin wala xayawaanun mutaharrik, wax nga loo xam ne mbir la muy gaar ci moom waaye bokkul ci ab dëgg-dëggam. Waaw, ndax ñàkk a nekk machine aji dox wala ñàkk a nekk mutaharrik teewu ko doon nit. Tey boo seetloo almashyu ak alxaraka du nit dong moo koy def, yéen ko boole loon ñu bokk xayawaan mel ni alfaras dana ko def, alximaar dana ko def, al asad dana ko def. Kon xarab mooy baat boo xam ne kulli yu la, waaye boo ko delloo ca la nga koy delloo itam du tax moom dong mu jagoo ko, mook anwaax yam bokkal yépp. Boo demee leen sax dana ca bokkaat yoo xam ne daañu mel noonu. Nawxun ak nawxu. Nawxu nag moom miin nga ko, mooy nawxun mooy xeet, mooy façon wala genre. Xayawaan xam nga daa boole woon ci biiram moom ay mbooloo yu bare bari yoo xam ne mën nañ koo tudd waaye am teewul am na leen ràññale ci biir. Xeet yooyu nga waxal nag kenn ku ci nekk nawxu la. Mel ne nee nga woon al insaan xayawaan la, nee nga woon al faras xayawaan la, nee nga al ximaar xayawaan la. Kon al xayawaan ëmb na yooyu yëpp ak yudul yooyu. Léegi boo ñëwee teqale benn benn al insaan nag, waaw, kooku mooy naw, kooku nawxu la. Boo ne al asad maanaam mu daal nekk nawxu, boo ne al ximaar mu daal nekk naw, kooku mooy naw. Waxaasun ak xaas, dafa wax xaasun bañ cee boole taa nag, waaye ci mantiq dañ ci boole taa muy xaasatu, maanaam moom bokkul sax ci dëgg-dëgg loola, waaye nag loola doo nga ko jagoo. Maanaam kul yi lay nekk boo xam ne la nga koy wéer jëme ci moom, li ko wutaleeg xarad ba nga weesu woon, xam nga xarad moom day doon loo xam ne loola dong jagoowu ko, ka nga ko wéer jëme ci moom mën na koo féetewoo, keneen mën na koo féetewoo. Waaw, xaas sa nag moom foo ko fekk day doon loo xam ne ca loolee dong, ca nawxu boobee dong la mën a féetewoo, ba noppi nag ñoom ñëpp amuñu ko boole ca. Mel ne al insaan boo ne woon xayawaanun muxtari, muxtari maanaam nit ku am ruu la koo xam ne dana di fent, wala nga ne al insaan xayawaanun daaxik, xam nga muxtari bi nga wax wala daaxik bi nga wax kulli la boo xam ne mi ngi aju ci al insaan, ah, te it du ko génn jëm fenn. Li ko wutaleeg faslu nag mooy léegi faslu moom mel ni annaatiq képp ku insaan na nga ko amee, waaye muxtari aji fent bi nga wax moom du nit koo gis rek muy muxtari. Maanaam li tax ñu koy wax xaas sa mooy dafa jagoo ci na nga koy wér jëme, te boo xoolee ay benn benn ñëpp du ko am. Waaw, annaatiq nag moom boo ko seetloo nawxu ba ko moom ñoom ñëpp ay bokk loola, ñëpp koy am, kenn du ko am bàyyi sa morom. Xaas sa nag moom boo ca tolloo dëgg la sax foofa dong la mën a am ci fa nga ko wér jëm, waaye nag boo doo xool benn benn ya du ñëpp a koy am. Juróom yi nga wax jinsu, faslu, nawxu, xaas sa, xaradu, moom la ñu bëgg a jël nag ci téere bi nga xam ne mooy xilmu mabaadil mantiq, moom la ci joxe ay leeral bu baax a baax. Al kulliyaatu al xams. Qulna inna al isma al kulliya huwa al ismu allazi yutlaqu ala afraadin kathiratin li wujudi sifatin mushtarakatin baynaha tumayyizuha an xayriha min al afraadi. Teelal na noo xam ne al kulliyu mooy tur woo xam ne mën nga ko wax ci mbooloo, ndax mbooloo ma dañoo bokk ay melo yoo xam ne ñoo ko bokk ñoom ñëpp, te moo leen di ràññeeleeg ku bokkut ak ñoom. Wa qad ihtamma al mantiqu bi dirasati al asmaai al kulliyati muxaawilan an yumayyisa baynaha min haythu ahamiyatu hadihi sifaati wa humumuha wa shumuluha li jamihi al afraadi aw iqtisaaruha ala ba'dihim duna al ba'di al axar. Mantiq da yittewoo lool étudier al asmaul kulliya, di leen jéem a ràññee la itam, ndax ay benn benn la ñu bokkul ñoom it, ndax da ci am yu matale, am ci yoo xam dañoo jagoo ci wet gee bàyyi wet gee. Wa hadihi dirasatu tartabitu fi lmantiqi bi ahadi xulamaihi almashhurina wa yusamma Firfirius allasi qasama al asmaa al kulliyata ila xamsati aqsaamin ala naxwi taali. Yéen étudier kulliyaat yi teqalee ko nii nag Boroom xam-xam bu siiw ci mantiq koy wax Ferferios moo ko defoon. Juróomi xaaj nag la ko. Kon al awal mooy an nawxu, wa huwa ismun kulliyun istalaha annaasu ala itlaaqihi ala afraadin adidatin tushbihu ba'duha tamaman bi haythu, maanaam tushbihu ba'duha ba'dan tamaman bi haythu yu'abbiru hadha al ismu al kulliyu an jamihi sifaati al jawhariyati li hadhihi al afraad. An nawxu mooy genre bi nga miin wala façon, dañ koy wax ci mbooloo mu limu moo xam dañoo nuroo ba àgg ci nuroo gu mat sëkk, xam ne boo waxee tur yi daal dana teg ne mbooloo mooma ëmbaale seen melo yi nga xam ne moo tax ñu doon loola. Fa kalimatu insaan masalan nawxun li malaayinil bashar, ne baatub insaan boo ko seetloo dana ëmb mboolem millions yi doomi aadama yi nga xam da nga ne milliards yi. Wa yakfi an tasmaha hadihi al kalimata likay tartasima fi dihnika suuratun li hada al kaa'ini al hayy dil qasaa'isi wal mumayyisaati al jawhariya allati tumayyisuhu an xayrihi min al kaa'inaati al uxra kat tafkiiri matalan. Noonu boo déggee insaan te xam baat bi rek mu daal di dessiné wu ci sa xel maanaam melow nit, te buñ nee nit ak mboolem jagle yeeg melo yu koy ràññil yépp rek buñ tuddee al insaan rek te fekk nga xam baat bi sa xel daal di koy jàpp bu baax a baax, sa xel daal di jàpp xeetu nit, daal di génne lépp lu bokkut ak nit ci yow mi nga xam ne sa xel xam na baat bi. Loolu mooy an nawxu. Al jinsu nag wa huwa ismun kulliyun yutlaqu ala xiddati anwaahin tashtariku fi ma baynaha fi sifaatin tumayyisuha anil anwaahil uxra. Maanaam al jinsu ismun kulliyun la boo xam ne dañ koy wax ci lu bari ci ay façon. Xam nga nawxu nga waxoon, jinsu moom na ngay boole ay anwaax nga boole leen tur woo xam ne kenn du mën a génn boo ko waxee, ndax am na melo yu mbokk yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañoo tudd nii te kenn du sañ a bañ. Fa kalimatu xayawaan masalan tutlaqu ala anwaahin hadidatin min al xayawaanaat kal insaan wal asad wal namiri ila axiri, te wa hiya jamihan tatamayyasu bi sifaatin muhayyanatin kal ixsaasi wa takaasuri wal xaraka ila axiri. Wa min thamma faqad ustuliha ala itibaariha anwaahan li jinsil xayawaan. Waaw, kon loolu moo tax nit ak gayndeek teneek leneen loo tuddaat ci xeet yi nga xam ne rek xayawaan lañu, mën nga koo tuddi xayawaan, mën nga ne xayawaan la te doo juum. Tutee nag boo duggaatee ci biir kenn ku nekk doon nawxu boppam, nawxun xaas, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk turu xayawaan ji. Kon jinsu gis nga ne moo ëmb nawxu. Jinsu boo gis rek tantawi xala anwaahin kasira xala anwaahin mutaadida. Jinsu boo gis yantawi mën nga ne kullu jinsin yantawi xala anwaahin mutaadida. Bayda an naa ndare naka nun law xaawal naa bu nu jéemoon an nurattiba al mawjudaati jamihan fi ajnaasin wa anwaahin la tabayyana lana anna al isma al kulliya al waaxida yumkinu i'tibaaruhu nawhan bin nisbati li jinsin fawqahu, te wa fi nafsi al waqti yakunu jinsan li anwaahin tandariju taxtahu. Nee na nag bu fekkee da nga doon jéem li nga xam ci Yàlla sàkk nga def ko ay ajnaas ak ay anwaax, da nga gis ni ñu duggantee, da nga gis ne baat bi boo ko seetloo ci wet mën nga ne nawxu la, waaye boo ko seetloo ci wet mu am baat ay xeeti xeet ba nga mën ko wooyee jinsu. Waaw, loolu da ci am fi mu toll, ndax fa kalimatu insaanin masalan hiya nawxun bin nisbati li kalimati xayawaan. Maanaam insaan mën nga ne nawxu la ci kaw boo comparé ak xayawaan. Xam nga xayawaan yóbbaale na insaan, yóbbaale na asad, yóbbaale na namir, yóbbaale na baqara, yóbbaale xar ak daanu, yóbbaale almaas, yépp moom xayawaan ëmb na leen. Kon mën nga ne insaan nawxu rek la ci xayawaan, waaye waxiya moom kalimatu insaan ba tey aydan jinsun bin nisbati li malaayinil bashar. Danga ko tuddee rek nawxu ci kaw xool xayawaan mi mu bokk, waaye boo ko seetloo boo duggaatee ci biir nit, nit yi nekkaat ay anwaax. Waaw, ngay daal di gis al insaan al abyad, al insaan al aswad, waaw, ko defee al insaan al ahmar, xeet yi nekk al insaan al hindi, Ko defee muy wéy. Moo tax baat bi boo ko seetloo ci wet mën naa nekk jinsu, te boo ko seetloo maanaam baat bi mën naa nekk nawxu ci wet, te boo ko seetloo muy jinsu ci wet. Waqad tanabbaha Firfiriyos ila haza min qablu wa rattaba al ajnaasa wal anwaaha fi sittati maratiba tu'rafu fil mantiqi bismi shajarati Firfiriyos. Mu ne Firfiriyos teel naa seetlu loolu bu baax, moo tax mbooleem xeet yi ak façon yi mu daal leen def juróom-benni tomb, ñu koy tudde sax shajaratu Firfiriyos. Fa insaanun masalan nawhun bin nisbati li xayawaan, ndaxam wa xayawaan nawhun bin nisbati li jismin xayyin. Xam nga boo nee jismun xayyun foofu mu nekk di daal di ëmb xayawaan ba ëmbaal leneen, ndax da nga ne yëpp yaram wuy dund rek. Kon xayawaan fi mu toll ne nga woon jimsu la, waaye boo ko comparé jismun xay mu daal nekk nawhu. Te wa jinsun bin nisbati li insaan. Waaw, te boo ko seetloo xayawaan jins la ci boo ko dee xool ci insaan, ndax amu na insaan ëmbaale keneen ku bokkut ak insaan. Wa jismun, boo nee jismun jinsun li jismin xayyin, soo nee jismun aw yaram rek dana ëmbaale jismun xayyun yóbbaale jismun xayru xayyin, moo tax kon su boobaa xam nga jinsu lay doon. Ba noppi nag wanawhun moom it bin nisbati lil jawhar allasi yu'tabaru jinsal ajnaasi, maanaam jismu ni kese fi mu toll nii boo ko dee seet di ko comparé ak baatub jawhar, fi mu toll nii jismu day nekk nawxu ci jawhar. Maanaam jawhar moom bu ñu ko waxee rek mooy lu Yàlla sàkk loo xam ne am na bu wér te mën a taxaw ak boppam, moo xam jëmm ju ne léng la, moo xam du jëmm ju ne léng. Kon xam nga ne kooku moo gën a yaatu jismu. Maanaam daal leen lu nekk boo koy xamle am na loo xam ne boo xasee wax ba àgg ca mënutoo wax lu ko féete kaw, ëmb na lépp. Mel ne boo ne al insaan jawharun, jawharun mënoo wax leen lu ëpp loolu. Moo nga ne al insaanu maxluuqun, mbindeefum Yàlla la, dara mënu koo gën a gudd, maanaam loolu la ñuy wooyee jawhar. Am na waxin boo xam ne boo ñëwee ba ci suuf ca nga mën a yem. Mel ne boo ñëwee ba ne al insaan xayawaanun naatiq, foofu nga mën a yem, mënoo wax lu gën a suufeeti. Waaw, du ci diggante bi nag du tee mu amaat yeneen waxin yoo xam ne nii moom bee mën naa sut moroom ma, bee gën a suufi moroom ma. Moo tax mu ne al jawhar ay al jins allasi laa yaxluuhu jinsun aaxar, ba nga xam ne moo féete kaw wax benn mënu ko gën a féete kaw. Kama anna insaan huwa nawhul anwaax ay an nawhu allasi laa talihi anwaahun uxra bal asmaun jusiyatun misla jaasim wa fahd wa zaynab. Waaw, jawhar daal moom looy wax ba àgg ca moom ne moom la ca nga mën a yem. Waaye itam bu defee loolu la ñuy tuddee jinsul ajnaas, maanaam mooy xeetu xeet yépp nga xam ne amu na lépp. Waaw, waaye mën ngaa wàcc wàcc ba àgg si ci melo woo xam ne boo ko waxee mooy doo mën a wax gën a suufee, lu gën a suufee daal doon jus yi. Mel ne insaan rek, insaan moom nit boo ko xasee weesu taqaliwaat Ahmadoog Seynaboog Fahdoog Maryamoo ci des, waaye moom insaan mënoo wax lu ko gën a suufee rek du doon ci kulli jus yi lay doon. Walaw ta'ammalta haadihi shajarata min al ajnaasi wal anwaa la adrakta an al ajnaasa xad takunu qaribatan li anwaahiha aw bahidatan anha. Mu ne boo seetlu woon garab gi ni ko kilifa googu séddalee, da nga gis ne léegi maanaam ajnaas yi baat yi nga xam ne ñoo ëmb ay anwaax yu baree bari, amaana ñu jegeenteeg anwaax yooye, amaana ñu sorenteeg ñoom. Fa kalimatu xayawaan masalan jinsun qaribun bin nisbati lin nawhi, te mooy insaan. Xam nga xayawaan boo ko seetloo jins la, waaye xayawaan jinsu insaan la, waaye xam nga jege naa insaan lool, ndax xam nga ne xayawaan mooy xaajub insaan. Insaan lu doon xayawaan mën laa fexe ba doon insaan. Amma kalimatu jismun xayy nag fa hiya jinsun bahidun bin nisbati la, maanaam jismun xayyun yaram la wuy dund. Loolu boo ko waxoon ci insaan dana ko mën a xamle ci wet, waaye dana desee leer, dana ko sori lool, ndax boo ne al insaan jismun xayyun dong yem ji, xam nga daa bari yeneen ajsaamun xayya moo tax. Waaw, loolu moo tax jismun xayyun mën na koo xamle ni ko xayawaan di xamle, waaye du tee ñu xaw a sore. Te ba noppi nag wa jismun xayyun jooju mujj wax moom itam wa jinsun xaribun fi nafsil waqti li xayawaan, Waaw, xam nga fi mu toll nii jismun hayyun jins la ci xayawaan, ndax yaram wuy dund rek boo ko waxee xayawaan dugg na ci, lu dul xayawaan dugg na ci, mel ne garab yeeg mboolem yi dund ko màgg. Waaw, waaye nag boo doon xam ne xayawaan ne jismun hayyun dana daal yomb xam, mën nga ne al xayawaan jismun hayy. Wa hakaza. Te sax unzur ar rasma at tawdihiya la, mën nga xool far dessin bi nga dessin foofu dafa.